43 femmes sénégalaises, dont deux animatrices radio et télé. Xamaguñu seen identité ak seen tour. Dégg naa dañ cee bokk. Man ndokk dama naroon a dem Dubaï di, ndax yëg ngeen lool. Li ma fi ñaan congé yëpp, dama am xarit ba fa dëkk di fa sëy. Mu invité ma ba sonn, mi ngi fii sax korité gi, dafa ñëw korité ji si fii. Ndokk bi ma demulee.
Walaay, ndokk, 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 ndokk boo demul.
La ilaha illallah.
Petit petit.
Man affaire bi mu amee, xam nga lu ma ci yéem, bettu ma affaire Dubaï bi.
La ilaha illallah. Bettu la?
Bettu ma.
Lu tax?
Xam nga lu ma bett? Bett gi mu leen bett yéen.
Ah.
Loolu moom doy na waar.
Loolu doy na waar de. Waaye yaay borom fait divers moom da ngay jot info yu ñu jotul.
Dañu ma Waaw, c'est-à-dire que man bettu ma, bett gi mu leen bett yéen.
Moo la bett.
Man moo ma bett. Avant may xam information bi ni ko ñëpp xamee, amoon naa benn jàngat bi ma xamee jigéen bu demee salon asma sax, muy salon bu rafet, dafay photo. Fu ñu dugg seen àdduna, li ñuy njëkk a def mooy photo wu statut, photo wu publier. Ma gis ay femmes sénégalaises, ndax fi laa dëkk, yoo xam ne bir na ma ni dem nañu Dubaï te musumaa gis ñu publier benn photo. Bàyyi nga xel yi may wax. Musumaa gis ñu publier benn photo bu ñu photo woo Dubaï. Wallahi, man jamono jooju maa ngi jàng, man ni mais lu xew Dubaï mooy ñaar nag, waxuma ni ñoom la. Waaye kon am na ñoom lu ñu doon daw seeni image ba bëgguñoo sax ni jóge nañu Dubaï. Mooy maadu dañ ko faa def woon, wóoruma. Wala ñoom yëgoon nañu li xew ba nangu ñoo jël benn image tëkkale kook seen image Dubaï di ko statut pour nit ñi xam ni sax demoon nañu Dubaï, ndax xam nañu ni mbir mi yàgg-yàgg day feeñ. Ma gis ñoo xam ne dañuy tàggoo fii ci réew mi dem Dubaï ni dañuy defi commerce. Bu ñu ñëwee, li ñuy andi ci parfum ki ay robe, boo ko calculer matul 250 000 francs wala matul 500 000 francs. Te billet bi rek 1 million et quelque la. Mais matériel bi li ñuy wax dañoo demoon jëndi marchandise, bu ñu ko andee ba ubbi walis bi, boo calculer walis bi, li ci nekk lépp ci ay jàllaabe ki abbaaya ki parfum ki nangam, du mat 500 000 francs.
Maanaam matul dara daal.
Matul dara.
Matul dem tukki ñëwaat.
Te ab commerçante du liggéey di perte. Ab commerçante du liggéey di perte. Kon lan nga defi woon yow Dubaï?
Benn question.
Beneen bi moom mooy, gis nga li feeñ nii, man damay bàyyi Dubaï wax ci réew mi.
Dëgg la de.
Parce que fii ak ñoo ngi jël suñu xel ak suñu xam-xam yëpp orienté ko Dubaï, du faju.
Ah.
Déedéet. Xam nga li xew Dubaï dafa am ñaar yu ci am. Benn bi mooy dafa am ko xam mbon gi te alal jaral ko ko mu demoon mu dem ca. Dafa am koo xam ne xam na la fa xew.
Mooy waaw. Façon bi ñuy defee pour
Xam na façon bi ñuy defee ci bala nu ñu koy waxatee ci bàyyi may, ci wàllu sëy gi ak Ak toilette ya fa xew.
Allahu akbar.
Mooy xamoon na ko, waaye alal, parce que 14 millions ba 19 millions nga ne non, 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 jaral na ma ko, parce que su ma ko doon liggéey ay at Sénégal du ma ko xam, du ma ko am, te su ma demee dinaa ko mën a am ci 2 fan wala dinaa ko mën a am ci benn fan. Kooku xam na ko, mais alal la wuti. Mais dafa am ñoo xam ni Waaw, dinaa ñëw foofu.
Alal ba ci wanagu jàmbur.
Dafa am ñoo xam ni alal bëgg nañ ko lool, waaye xamuñu woon nan lañ koy wutee. Nit ku nekk nag ci àdduna, li nga bëgg ci lañ lay nax. Gis nga, am na koo xam ne mënuñu koo nax ci wàllu urus, wurus, parce que xamu ko, waaye mën nga koo nax ci portable parce que moom la bëgg. Ñi ñu nax ba ñu dem tamit, natt nañ leen ci seen bëgg-bëggu alal, parce que ay message la yoo xam ni ci TikTok bi lañ leen gis wala ci réseaux sociaux yi lañ leen gis.
Instagram, ñu contacter leen via des Des mails, oui.
Ñu recruter leen. Merci, waaw, recruter leen. Bi ñu leen recruter, commencement ba dañ leen wax ni leen am na ay soirée yu fa am. Dañoo bëgg ngeen doon ngeen bokk ci accueil bi, ci hôtesse yi, ci hôtesse yi, nangam ak nangam. Ndax am na benn femme boo xam ni publier na message am boo xam ni niñ ko demee, maanaam niñ ko doon korkore pour woo ko.
Waaw, mooy nasaraan soosu.
Waaw.
Naan ko da nga rejoindre suñu profil.
Ba question bi mu leen mujjee posé, question bi mu leen mujjee posé sax, ñoom répondre luñ ko.
Parce que xam nañu ni kii boroom xel la. Dafa jiital xelam. Ñi si des nag ñëpp mooy Dubaay gi la ñu dégg rek.
Ak 119 000 euros yi.
Ak xaalis yi ñu dégg rek, ñu ne nañ dem. Léegi nag am ñoo xam dañu leen a recruter, ñoom ñu recruter.
Waaw.
Dafa am ay femmes yoo xam ni ci Afrique dañ leen a recruter, ñoom ñu recruter waat.
Kooba gi.
Kooba yi. Am ñoo xam ne nag ñoom dañoo accompagner, maanaam mënuñoo dem, dañoo am xarit boo xam ne mënuñoo def dara te seen xarit bokku ci. Ñu yóbbaale seen xarit. Bi ñu yeggee, dafa am ñu wax ni ñii dañ leen a drogué, di leen chantage, téye seeni papier. Ñi si des dañ leen a filmer, dañ leen a filmer, denc vidéo bi. Ba am na ñoo xam ni biñ ñibbisee dañoo xaru avant yii di xëy di feeñ. Am na ñu bari ñoo xam ne bi ñibbisee dañoo xaru avant yii di feeñ.
Ndax leen dafa diis seen bopp.
Dafa diis seen bopp.
Xamuñu ko.
Parce que ku ñu drogué, sa xel dafa dem. Mais bi sa xel ñëwee, nga gis image yi nga gis, mooy da ngay jommi.
Maa def lii.
Def maa def lii. Ñoo xam ni dañu bi ñibbisee dañoo xaru. Lan moo tax ñu xaru? Lan moo tax ñu xaru? Kenn xamul woon lan moo tax ñu xaru. Parce que xamoon nañu ne yàgg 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 image yooyu dinañ ko jot. Mais am na ñoo xam ne seen bopp moo mënta supporter la fa xewoon. Am ñoo xam ne nag dem nañu xam ko, ñibbisi nañ, ñu commencé leen a tuddee ay ndaje, ñu commencé jomme ñaaw. Bu xaalis ba jeexee, ñu delluwaat. Commencé nag mbon tàmbali.
Dëgg la.
Vidéo yooyu dafa amoon ay xale yu jigéen yu wax ni vidéo yi du mës a génn, parce que ñi leen invité ay milliardaires lañu, seeni vidéo kenn du ko mës a gis. Mais man seen image Seen image dañ koy garder.
Dañoo am seen image bu ñu préserver.
Mais ma am ci beneen jàngat. Mooy xale yu góor yooyu nga gis ñu jàpp xale yu jigéen yi def leen ay xaj.
Cam.
Wala ñuy sëy ak jigéen ñi, xale yu jigéen, xale yu góor yooyu ñooy ñan? Question la. Man ma jàpp ni du milliardaires yi yee leen fa invité def jëf-jëf gu bon googu. Kër goo gis dafa am lekkkatu boolu dof. Maam Sidi seen kër, Bakary seen kër, bu guddi jotee dañuy naan ana boolu Dof bi.
dof.
Mooy maadu gardien milliardaires yi. Bi ñu sëyeeg bi naar yi defee ñoom lañu la leen soob ci xale yu jigéen ñi ba pare. Dañoo jël ay seeni gardien, dañoo jël seeni booy ñu filmer, ñu sëyaat ak xale yu jigéen yooyu, def leen ni ay xaj, ñu filmer leen. Parce que vidéo yi du africains yi ñoom ñoo ko filmer, mais naar yi ñoo ko filmer.
Mais nag tonton Ndiaga, foofu naar yi dañoo vicieux.
Waaw.
Ñooma de.
Non, ñoom la, ñoom ñoo ko filmer laa la wax. Ñoom ñoo ko filmer.
Vices, en fait.
Xam nga lu tax ma wax la lool? Image yi dafa am benn journaliste, defe naa ni français la.
Cyril.
Bu ci def enquête bu doy waar.
Cyril Hanouna.
Waaw, merci beaucoup. Da cee def enquête bu doy waar.
Touche pas à mon poste.
Fan yëpp dama koy topp.
Ci Yàlla.
Image yooyu ma lay wax noonu, li dëggal lii may wax ni moo ngi xool image yooyu, ban milliardaire la ci xam. Xamu ko ci. Te pourtant ay milliardaires ñoo recruter africains yi yóbbu leen. Moo tax ma lay wax ni est-ce que du seen booy yi.
Oui, ñoom ñooy mujjee jigéen ñi di leen def naka su dul noonu.
Ñooy mujjee jigéen Lu tax ma ne nañu bàyyi affaire Dubaï bi pour ñu lan moo tax ñuy waxtaane Dubaï, ñi nga xam ne xamuñu ko, muy suñu yaay yi nga xam ni yegguñu ci yenn réseaux sociaux yi. Dafa am ay jigéen yu ñu jël ci Afrique boole ci Sénégal, ni am na ci 43 yoo xam ni fii ci réew mi la ñu dëkk. Dañ leen a yóbbu ci réewum Dubaï, ñuy sëy ak góor ñu bari, wala sax di leen jox ay mala lu mel ni gileem ak xaj, ñuy sëy ak ñoom.
Allah.
Wala sax ñu leen di defloo jëfi xaj, mooy takk leen, solo leen yéree xaj, ñuy mbaw ñoom seen biir. Dem na si ba nga xam ne naar yi sax bu ñu bëggee def cabinet, dañuy def cabinet ci kaw seeni gémmiñ, ñoom ñu di ko lekk.
Allahu akbar.
Doonu lu yéem li ma wax ne nañ bàyyi wax, nañ bàyyi affaire Dubaï te wax ci Sénégal. Dafa am koo xam ne bi muy dem dafa gàddu mbonam ci wëlisam.
Yóbbaale ko.
Yóbbaale ko. Te mbonam googu mu gàddu ci wëlisam yóbbaale ko, armoire am la ubbi fekk fa mbonam googu. Si jikko. Jikko la yóbbaale. Jamono jii may wax ak yow, yaayu baare Te jàpp naa ni seeni yaay ci lañu bokk. Mooy képp koo xam ne tey da nga doon tàggoo Dubaay ci yaay ju baax, nangootul sa doom nga wax ko waxe Dubaay, parce que la muy dégg Dubaay. Beneen bi moom mooy réew mi du fi du affaire xaj yooyu du fi mbañ, def nañ ko fi.
Ci mim réew.
Ci mim réew ah.
Dana leer.
Néegum sëy.
Waaw.
Fii cim réew.
Waaw.
Laa gis karwaas ñu di ko bàccante, tuddee ko caw sa xiir.
Tonton Ndiaga nag, lii nag ca
Loolu neex.
Escalier la jëm kaw.
Ah.
Escalier la jëm kaw.
Escalier la jëm kaw.
Waaw.
Mooy kiiwante yi.
Waaw.
Caw sa xir bi baaxul.
Ab sëy, ab sëy, ngeen baal ma, ab sëy daa war a neex.
Dañ koy neex.
Bu demee bay nar a naqari, bokku ci.
Dafa am ñu bëgg lool de.
Fii lañuy takkante.
Mënut.
Ay monot la ci biir néeg yi.
Tonton Ndiaga day coxal néeg nag li ngay wax nii.
Gaa yaa ngi raam ci biir néeg yi. Luy raam ab xajay raam. Application baa nga fe. Buñ la ko proposé da nga naan xew na ci dëkk ba.
Naan biberon am na fi.
Waaw.
Naan biberon de am na fi moom.
Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax.
Mais dañuy bëgg nekk bébé rek, ñun buñ ko fii de suñ négocier dañuy bëgg.
Léegi nag bébé googu.
Bébé nga.
Xam nga bébé amul xel. Li mu bëgg rek mooy ween wi la gis. Ween woowu la leen naari naxee jigéen ñi.
Mooy xaalis.
Mooy xaalis. Sa ñàkkum xel mooy gisoo lenn ci àdduna lu dul naa am li ma am. Mais am ñu ci am part de responsabilité. Mooy gis nga ñenn ci góor ñi yàq nañu jigéen yu bari. Da ngay gis jigéen bu téye boppam di génn ak Ibrahima. Di génn ak Ibrahima. Ibrahima bu bëggee takk jabar da ko fi bàyyi wuti ji borom alal, jigéen bu am xaalis. Jigéen bi ñàkk ngëm Yàlla day wax ni kon su ma amul xaalis duñ ma takk. Kon nu ma amee xaalis baax na. Nu ma amee xaalis baax na. Beneen bi, Fama, gis nga affaire Dubaï bii.
Jëlee nga ko xol nag.
Affaire non, dafa metti.
Dafa metti.
Amul benn réewu Afrique boo xam ne tey defuñu ko actualité ci seen réew.
Dëgg la.
Amul benn réewu Afrique nga boo ko toppee. Man damay sant Yàlla, jigéen bi mu tàmbalee man du ma waxandoo. Parce que boo waxandoo, maanaam bu dee taw kenn du fobeere. Gis nga bu dara xewee rek nga waxandoo, di nga wax loo xamul. Parce que information mbedd mi lañ ngay am. Damay gis ay chroniqueurs yu mag yoo xam ne jàpp naa ni sax yu mag lañu. Ñu siy wax ba di si juum. Parce que niñ ko déggee ci mbedd mi lañ koy waxee.
Dëgg la.
Da ngay xool liste yooyu, damay gis ñu naan liste yi Sénégalais yi génn nañ ko, fekk benn Camerounaise moom moo génn liste yooyu. Génne waale ci liste ni Sénégal kat mooy quatrième position.
Waaw, quatrième.
Mooy quatrième position, 43 personnes. Ñoom ñoo ci bokk. Daan ni kii lii lay doon, kii lii lay doon, kenn ku nekk daan xam naa ci diw, xam naa ci diw, naan diw ci la bokk. Ñaaw njott jamono jii may wax ak yow.
Ñëpp a ñaaw njort.
Ñëpp a ñaaw njott.
Dëgg la.
Kenn ku nekk nag xoolal ki nga gën a yeb nga ni ci la bokk, te mën na am ki ci bokk yéen ñaar a nekk wala muy fanaan seen biir kër.
Dëgg la, l'apparence.
Te bu image yi génnee ba génn ba mu ràññee ba feeñ, dina am ñoo xam ne boole nañ leen ci li may wax ni, bàyyi leen ci xel. Te bokkuñu ci. Ci image yi génnee dina am ñoo xam ne yaakaaruñu leen ci woon, te ñoom ñoo ngi ci. Waaw.
Mais histoire bi am na ay ñoo xamante ne également duñu ay doomu Afrique.
Oui.
Am na
bari si nañ, bari nañ ci, du Afrique rek.
Ne ci télé-réalité
Française, européenne.
Européen yi dañ ci bokk.
Ñu nekk également.
Ñoo ëpp sax.
Voilà, mu nekk loo xamante ne bi ñu ko gisee, ku ko gis tike nga, ku ko gis tiit nga, ku ko gisit yaa ngi am kersa boo dee jigéen. Parce que ñun ñëpp ku ci nekk am nga kersa instant bi par rapport ak situation bi ak nit ñi ciy tuddee ay doomi, surtout doomi Sénégal. Mu nekk loo xamante ne je pense que alal warul jar yenn yi. Alal warul dem ba ngay yàq jaay sa ngor ci loo xamante ne ëllëg Da ngay layoog suñu borom.
Am na ñoo xamante ne dañuy alerter ne bu ñu Dubai porte à porte yóbbaale ba ñu fàtte ni borom ñaari tur yi ñoo ngi fiy gën di bëgg am tànk, muy Afrique di Europe. Europe moom monopolisé nañ ko, moom nañ ko. Waaye nag Afrique gi ñun bàyyi xoolal, ñoo ngi bàyyi xel ci lépp. Yow mi laaj loolu, na sa xel dal, ndax waajur yu baax yi ñoom ñoo ngi seetlu ak di saytu seen ay doom. Tonton Ndiaga, man li ma retenir ci li nga wax moo di ndey nañuy def ndànk bu ñu xas seen doom yi, te bu ñu leen sas lu ñu àttanul. Benn bokk na ci, ndax am na koo xamante ni teral yaayam moo tax mu dem, wala teral seen waa kër, wala tekki dara, wala doon dara. La fin ne justifie pas les moyens, nasaraan da koy faral di wax. Waaye itam yaay yi nañuy seetlu ak saytu seen ay doom, ndax nee nga am na koo xamante ni mbonam bi daa ubbi armoire am, dugal ko ci valise am, yóbbaale ko. Kon lu mu yàgg am la ci biir këram, te lu boo yàgg ak sa doom faama di nga xam jikkoom, fitam ak sañ-sañam, di nga ko xam. Boo ko nattee ba xam ne ni ah kii mën na lii, ñu bañ di aveuglé wu ci suñu doom yi, foog ne ñoom ils sont parfaits.
Balaa faama, damay nuyu préfet Djibi Diallo, moo ngi ñuy seetaan.
Macha Allah, ñoo ngi koy ziar.
Monsieur le préfet, maa ngi lay ziar bu baax, sama xaritu bopp, sama soppe bopp. Gis nga waajur yi, dafa am ñaari waajur. Boo xam ni faama li doomam def bettu ko. Waaye am na fu waajur boo xam ni li doomam def bett na ko. Am na waajur boo xam ni sa doom liggéeyul, deful dara, nga koy wax ni ko xoolal doomu diw bi, xoolal doomu diw bi mo bi yaayam di yeeb bi moo ko jox. Te sa doom liggéeyul, nga sas ko location bi, sas ko facture yi. Kooku nu mu ko amee la koy wutee.
Dëgg la.
Maa ñeewu leen kenn. Question la, maa ñeewu leen kenn.
Ah, man ku ma raw ci diine ñee naa la quand même.
Gis nga, bëri na jigéen bu yor portable buy jar 1 million, bu ko ñee.
Dëgg la, xamoon ni mu ko amee.
Xamoon nu mu ko amee. Bëri na ku jigéen ku yor oto bu rafet, nga xeeb yow oto bi nga yor, wala xeeb sa taxi, di ko ñee, fekk xamoo nu mu ko amee. Am na koo xam ne ni mu ko amee da koy xëy di jooy ba jant bi so.
Dëgg la de.
Xanaa xamoo ni jigéen a ngi jël oto buy jar ay 100 millions, di ko accélérer, fekk awraam la accéléré, ndax moom la ko amee.
Waaye tonton, loolu lu ko fi jar? Pour Puukare.
Moom la ko amee. Kooku mooy yaay ji nga xam ni moo yeb doomam ba doomam yi jëm ci bon. Mais am na yaay joo xam ni bu doom ji bonee da koy jaaxal. Damay waxtaan ak benn yaay ci li xewoon Mbuur ci jigéen ñi, élèves yi, pour tëjee foofu. Ci jigéen ñi nga xam ni dañoo mooy élèves yi doon wane seen awra di gën a kan moo gën a bon. Benn yaay daf maa wax ni ma bu njëkk école privée yi, ku amul xaalis sa doom dafa jàngee. Mais tey école privée yi bari na doom yoo xam ni seen yaay matalewuñu seen dépense. Waaye bëgg ñoom ñu baax a tax.
Dëgg la.
Mu ni sama doom ji damay jaay caaf, di xañ sama bopp dépense, di ko fayal école pour mu bon. Mu ni bi image yi jotee demoon naa ba nar a xaru.
Ndeysaan.
Waaye su ma xaroo moom du perte, ay rakkam ak i magam ñooy perte.
Dëgg la.
Man ko lu tax moom du perte? Mu ne ma bu ma sóoraale woon du def lii.
Waaw, bu la sóoraale woon du ko def.
Du ko def. Ñaara am nag. Vidéo yi.
Ca Yàlla.
Mooy ki feeñalgul ak ki feeñ. Ki feeñlewul bis dina ñëw mu feeñ. Ki feeñlewul bis bi dina ñëw muy àllaaxira di nga feeñ.
Dëgg la.
Bul ñee leen, bu leen ñee kenn.
Très bien.
Wala ñee leen seen bopp.
Dëgg la. Aïcha, en tout cas merci beaucoup. Am na solo li mu wax ni mat naa bàyyi xel. Yaakaar naa ni nag lu baax rek a mat a roy, te moo mat a ñee, te ñee bu rafet am na. Kon nag jigéen ñi ñu bàyyaat xel bu baax a baax. La fin les moyens.
Baal ma de, gis nga Dubaï Gis nga Dubaï. Dubaï marché luuma la de. Maanaam dañ ko créer pour commerce.
Si si.
Dañ ko créer pour njaay. Am na ñoo xam ne ay oto lañ fa yóbbu di jaay, ñii ay or la ñuy yóbbu di jaay, ñii nangam nangam ni nit ku nekk marchandise ma nga am ngay jaay. Ñi dem Dubaï seen marchandise lañ doon yóbbu pour jaay.
Mooy pot à pot yi.
Merci.
Kon gémmiñ léegi marchandise.
Ah non, ku nekk marchandise ba nga am nga yóbbu jaay ko.
Ëpp naa def. Ayca, doy na waar.
Dama ci yéemu man.
Yàlla sàkk la, wormal la,